Aouzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yeneen seen télévision BDF TV. Noonu naka noonu lay ziare ñëpp, di baalu ak ñëpp, di ziare waa Maliki yëpp, di ziare sëñ Tafsir Ndiaye, sëñ Cheikh Mara dafee Assane Thiam, maa ngi koy ziare baax a baax baax. Tey nag sama plateau ma dala fi ndaanaan boo xam muy Habib Zikrullah. Habib, naka ngay nuyoo gaay yi tey?
Waaw, auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla. Maa ngi ziar kuluhum, di bëggee ñëpp, di ziar Baye Fall yi, di bëggee sama soppe yëpp. Waaw, di ziar Cheikh Baye Fall Diouf moom Seydina Ousmane Mbacke Noreyni, di ziar waa kër borom Daaru Noreyni, di ziar waa Xidmatul Xadim, daayira Xidmatul Xadim. Maa ngi bëggee kuluhum.
Aca Habib, dañ lay bàyyi rek nga am noo def ci baatu laa ilaaha illallaah. Boo ko defee nga bëggal ci fan yi, bëggal ci soppe yi nga xam ni soppe Habib Zikrullah lañ. Habib, nan ngay bëggalee fan yi tey ci Zikrullah bi?
Nala jalala, nala jamala, bi man taxala rabbi samaye, nala jalala, nala jamala, bi man taxala rabbi samaye, nala jalala, nala jamala, bi man taxala rabbi samaye, nala jalala, nala jamala, bi man taxala rabbi samaye. Alaaji Fallu moo yor lu dul jeex, mooy doomi Bamba. Alaaji Fallu moo yor lu dul jeex, mooy doomi Bamba. Alaaji Fallu moo yor lu dul jeex. Musal si nindi di jëf di dindi, kuréel mu dindi xamal la réew mi, Alaaji Fallu. Jërëjëf Serigne Touba.
Aca mbokk yi, yéen a ko dégg, Habib nu nuyoo muy Habib Zikrullah, noonu la nuyoo seen télévision BDF TV, di ko bëggalee fantam yi, soppam yëpp. Habib, bëgg nañu xam lan moo tax nga jaayante bëgg doon Baay Faal, bëgg doon di zikkat yi xiin yi.
Waaw, booy xool wàllum sikar si sax, biñ ko dalee def yàgg na. Waaw, nit ki moom dañ ne loo gëm rek di nga si avancé. Waaw, te yàgg nañ si nag, wër na Maam Seera Fall, di si doxal jub ak taalibe. Fu ñu dayee suñ bokk sikarkat ñu war maal la. Ñun nag biñ siy dugg, dañ siy dugg pour loo li nga xamante ni dañ ñaan nañ si Yàlla ñu dégguñu fu kawe kawe kawe. Te feeg tànk yooyu noonu ñu ñoo ngi si, duñ ko mus a teggi. Te bu soobee suñ borom dinañ ñu dégg fi nga xamante nii dinañ fa dégg sikarkat yi mag yëpp. War na Serigne Touba.
Habib, bëggoon nañu xam affaire yi danga cee nekk gum nii, boo gisee mu neex nga dem, boo gisul lu neex nga bàyyi, ba xam noonu nga ko bëgg dundee am déet.
Waaw, dëgg la, parce que cant gi man bi ma siy dugg, dama siy dugg pour amuuru cant, dama ko bëgg. Waaw, dafa bokk tamit si man. Te bu dee tamit bu neexee nga dem, bu neexee nga ñëw, bu naqaree nga dem, kon du sotti. Cant gi da nga siy ñëw pour sa bëgg-bëgg, ndax nit ki li nga gëm rek ngay avancé, mais boo ko gëmul doo si mus a sori. Waaw, te ñun gëm nañ ni gëm nañ cant gi, gëmuñu ko ngir ay gëmantu yooyu, dañ ko gëm ngir ñun dinañ si gis suñ bopp après bu baax a baax a baax. War na Serigne Touba.
Habib, ñu gis ne baatu laa ilaaha illallaah dafa diis. Boo ko zikar, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, ndeysaan, maa ngi joxe benn exemple. Samedi bii passé ñu amoon daayira bu ñu doon def daayira samedi. May tudd turu Yàlla, tudd turu Yàlla ba tuur xéwal si biir sàppe bi. War na Sëñ Tuubaa. Des fois di nga tudd turu Yàlla boo xam te nii yow doo xam sax, yow mi koy wax sax doo xam fu mu lay féete.
Moo waral ñu naan balaa nga koy tudd da nga war a am jàpp ba sell, comme ni ngay julli jee si jumaa ji, nga am jàpp ba sell soo ko ñëw taxaw jàkkaarloog moom nag tudd ko. Parce que suñ borom boo koy tudd ne la jege jege goo xamante ni nii boo paree loo ñaan foofu noonu woon na Sëñ Tuubaa da ngay nangu. Waaw.
Habib, bëggoon nañ xam sikar bi lan moo si dugal. Da ngaa ñëw fekk say famille am ñu si sikar wala da yow yaa ko jël en sérieux bëgg cee dugg yow?
Waaw, booy xool man cant gi nag, suñu waa kër booy xool man sama sikar sax bëri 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 na ñum si bett nag, dëgg la.
Seen waa kër daa mel ni ay tijaan lañ de ah?
Non, suñu waa kër ay murid lañ.
Ay murid lañ.
Sama papa murid la, sama yaay murid la. Waaw.
Mais nan la leen di métti, maanaam nan nga ko dundee ak ñoom?
Waaw, parce que maa ngi fàttaliku ay jamono yi ma daan dem daara. Bi may soog a bokk, xam nga un jour damaa jàng benn jàng bu am solo. Dama ne boo jugee ngir doon Baay Faal, sa yaay di jooy, sa baay di jooy, dëkkandoo ya naan ki yàqu na, waajur wa naan ki sànku na. Bi may njëkk a dugg si yoonu Baay Faal, dama daan dem daara sax, bu may ñibbisi su ma ñëwee du ma fëgg buntu kër gi wala ma tijji. Damay mujj tëb. War na Serigne Touba ndax bëgg jaayante ak Cheikh Ibra. Waaw.
Habib, bëggoon naa xam lan boo toogee ba si yàgg xalaataat sa carrière bi nga duggee ci zikru laa beeg léegi, loo xam boo ko xalaatee rek dina la metti ba mu la xaw la naqare tuuti, loo xam koñu nañ la ko ci maanaam wàllu zikar bi.
Ndeysaan, waaw, loolu moom yoon bi moom mënul ñàkk yooyu. Des fois ndeysaan dinañ la lépp daal ngay gis yoonu sikar, lépp di nga ko si gis. Waaw, mënul ñàkk yooyu yëpp, mais bu amee sa gëm-gëm rek, yow nga gëm ni carrément que ni yow lii di nga si génn. Yow lu la nit def du la saf. Waaw.
Aca mbokk yi, mi ngi noonu, Habib Ngoog, dégg ngeen wax na leen jaar-jaaram, foofu la jaar ci li nga xam moom la dund ci carrière am. Habib, kon dañuy dem ak yow ci son boobu nga wax mooy boo bëggee doon Baay Faal, sa yaay di jooy, sa baay di jooy, nga may ko gaay.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama. Boo jugee ngir doon Baay Faal, sa yaay di jooy, sa baay di jooy, dëkkandoo ya naan ki yàqu na, waajur wa naan ki sànku na. Boo jugee ngir doon Baay Faal, sa yaay di jooy, sa baay di jooy, dëkkandoo ya naan ki yàqu na, waajur wa naan ki sànku na. Sama yaaya booyo bul di jooy, laxasaay bi jaa mu Yàlla la. Sama yaaya booy bul di jooy, laxasaay bi jaa mu Yàlla la.
Jërëjëf Habib Zikrullah, li nga woy lool neex na lool ci li nga yëkkati, macha Allah, tubaarkàlla. Waaye noonu laa nuyoo Assane borom Colobane. Xale jigéen ñi bëgg lu baax, bëgg sañse lu rafet, ñëw leen ngeen seet Assane. Assane mi ngi jaay yu rafet yoo xam ne ku ko sol, tubaarkàlla, foo romb ñu naw loolu te dinañ la sopp, macha Allah. Habib, zikkar bi nga zikkar dafa am lu muy def si yow.
Waaw, parce que amaana bëri na ay ndaw yoo xamante nii ñu ngi dugg si yoonu Baye Fall. Seeni waajur am na yenn image bu Baye Fall yi ñuy gis, duñ nangu seen doom dugg si. Parce que ab Baye Fall da ngaa war a set, civilisé. Ku la gis dina cam. Ñun ay Baye Fall lan, mais wër na maam Seera Fall duñ def dara loo xamante ni nii foo ñu rombee dañuy xeeb. Parce que nit ñi dama leen di jox benn misaal. Mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom dafa doonoon jëmm joo xamante ni nii nit ñi dañ ko jàppee laxasaay. Mais boo xoolee ci jëmmam, amul dara lu tilim lu nekk ci moom. Muy exemple ñu ne ñun ñu ne moom la ñuy roy ci Baye Fall. Boo xool loolu mu soloon noonu ñaan laxasaay palmaan la.
Palmaan la sol. Moom foo ko musaan fekk set wecc, maam Cheikh Ibra Fall. Waaw, te damay ñaan boo ko Baye Fall yëpp.
Cheikh Ibra dafa nekkoon ku civilisé.
Waaw, loolu am na, nekkoon ku civilisé, gëm boppam. Te ab Baye Fall da nga war a gëm sa bopp.
Xam naa ne foofu point boobu dinañ fi dara ki nga xam mooy seen Tafsir Ndiaye. Bu ko defee loolu dinañu ko maanaam dinañu tojal yox bi, wax ñi kan mooy maam Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra nan la daan dundee Baye Fall bi. Eggale fa nga nekkoon.
Waaw, léegi ñun ñu jug pour roy Cheikh Ibra. Nañ jéem a fexee dox ci ay tànkam. Jéem a xool moom na mu daan doxalee ku tedd ki, ñu doxalee noonu. Parce que ab taalibe dafa baax ci doomu aadama. Nit ki lépp looy def boole woo ci taalibe, doo ci sori. Waaw, te ñun it taalibe rek la ñuy doxal, benn jëmm ju sell la nii rek di doxal taalibe. Waaw, bëgg maam Seera Fall, bëgg Serigne Touba. Waaw.
Abi, bëggoon nañu xam maanaam ñi nekk sa ginnaaw ak ñi nga xamante ni si ñoo la ëmb, ñoo la téye, di la jàppale ci yoon bi nga nekk.
Waaw, booy xool ndeysaan, bëri na ay doomu aadama yi ñëw sax si ñi may woo téléphone. Yàlla xam na ni xawma leen.
Ndeysaan.
Mais saa bu ma wooyee, dañ may gën a yokk, di ma dooleel.
Ndeysaan.
Di ma conseiller. Ku si mel ni Cheikh Aliou Lo, kooku moom man moo tax dama naan du ma ko sant man moom. Parce que maak moom suñu diggante dafa am loo xam te ne dasee nekk. Man ak moom la ñoo ko sekk. Woon na Sëñ Tuubaa. Waaw.
Mais Abi, bëggoon nañ xam comme yoon bi nga nekk nii, xam nga yoon bi dafa nekk yoon boo xamante ni si ñu bëri bëgguñ seen doom ñu dugg ci. Te yow nan nga koy dundee ak say kilifa ak say parents, ku mel ni sa yaay wala sa papa? Nan nga koy dundee ak ñoom?
Waaw, ndeysaan, ñoom tamit boo xool bañalul ma ko benn yoon. Nangul nañ ma ko bu baax a baax a baax. Parce que yoonu yàlla moom, ku siy tere sa doom, amaana da ngaa xamul lu bari. Waaw, yoonu suñ borom, ku siy tere sa doom, xamoo lu bari. Te ñoom it jàppale nañ ma si bu baax a baax a baax. Ba samay concert yi may teg yëpp, yi may def yëpp, ñoom dañ siy participer ba ma yëg ko. Woon na Sëñ Tuubaa. Waaw.
Aca mbokk yi, mi ngi noonu, Abiba Ngoog, Habib Zikrullah, tubarkàlla. Dégg ngeen li nga xam moom la wax ci li nga xam ci moom ci la nekk, ci lay dund, maanaam muy Zikrullah. Habib, da ngay def benn kii bu ndaw rek, bu ko defee émission bi daanaka waxtu bi dab nañu. Bu ko defee rek ñu daal lay bàyyi nga daal di tàggatoo, ñu daal tëj émission bi, jox gars yi beneen daan bi, incha Allah rabbi.
Ila la la ilaha illallah, la ilaha illallah, bur Yàlla. Ila la la ilaha illallah, la ilaha illallah, cey Yàlla. Ilallah woo ajana am na gan. Sëñ Seex Jëmu Faal ñibbi na, bur Yàlla. Ilallah woo baay daaru jooy na weet. Bamba Taal moom ñibbi na, bur Yàlla. Ilallah woo lakal fadlu ya Muxtaar. Mu yaa sayyidal wara, bur Yàlla. Ilallah woo alayka salaamullah yaa man ma hasula, bur Yàlla.
Jërëjëf Serigne Touba.
Habib, dañ lay bàyyi rek nga daal fa jaare daal tàggatoo.
Waaw, maa ngi ziar ñëpp, di bëgg ñëpp, di am mbégte, kontaan. Waa di ziar waa BDF TV, sëñ Tafsir. Waa ndeysaan, jëmm jooju tamit maa ngi koy bëgg bu baax a baax a baax.
Borom conférence bu neex bi.
Moom nee naa moom moo ma teetee, moom moo ma teg si yoon. War na sëñ Touba. Waaw, di ziar sëñ Cheikh bu wér. Waaw, Assane, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, borom Colobane. Waaw, di ziar sama mbokk taalibe bi ma àndal nag, yaat ma ndeysaan, fekkoon na ko si ay yitte, mais daa bàyyi léppam teewal ma. Wóor na sëñ Touba, moom it fu ma taxaw di bëgge di sant sëñ Touba, moom day am mbégte. Waaw, billaahi, parce que doomu aadama, nit ki ku la yëg rek nga yëg. Wóor na sëñ Touba, moom daf ma yëg. Di ziar tamit waa daara Xidmatul Xadim bu Malika. Waaw, sama sikarkat bi tamit maa ngi koy ziar bu baax a baax, sëñ Cheikh Zikrullah, di ko ñaanal wér at gudd fan, yàlla May ko baat woon na sëñ Touba. Di ziar sëñ Sidi Mbacke. Waaw, maa ngi ziar kuluhum, bàyyi ma kenn. Maa ngi ziar samay waajur nag, di ziar sama yaay bi nga xamante nii dafa sax sama xol. Waaw, di ziar sama yaay bopp, barke sëñ Touba, di ko ñaanal. Sëñ Fallou rek la bëgg nag. Ma koy ñaanal bu keroog yormal xiyaamee, Yàlla na dajeeg sëñ Fallou. Waaw, di ñaanal sama papa bu baax a baax a baax. Moom it bëggul dara lu metti doomam. Billaahi, lu neex doomam rek lay def. Di ko ñaanal mu gudd fan ak wér, sama papa, di ko ñaanal bu baax a baax a baax.
Aja mbokk yi, Abiba ngoog, dégg ngeen ni mu tàggatoo di ñaanal ay waajuram. Ndeysaan, yaakaar naa ne amul lu dul di ñaanal suñu waajur, ndax suñu waajur rek la ñu war a ñaanal, tubaarkàlla, macha Allah. Kon mbokk yi, ñu ngi leen jox di daje incha Allah rabbi ba seen yeneen plateau. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.